Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di beneen yoon, di leen ziyaare, di leen ndokkeel bu baax. Tey nag kayfiyaat bin fas yi yéene woon a partagé woo ak yéen mooy loo xam ne day musla ci wàllum zina. Wàllum zina bi maanaa njaaloo, loo xam ne day musla ci njaaloo. Koo xam ne kii dangaa bañ a njaaloo, moo xam góor la, moo xam jigéen la, wala nga yor sa xale bu jigéen wala sa xale bu góor ngay bañ mu koy def, boo ko defalee, insha Allahu taala du njaaloo. Aay bi liñ bind wala lii lañ bind juróom-ñaari yoon: Wal arda farasnaaha fa nixmal maahiduna, fa nixmal maahiduna, wal arda farasnaaha fa nixmal maahiduna. Loolu lañ bind juróom-ñaari yoon, sangoo ko. Képp koo sangoo, insha Allah suñ boroom dana la musal ci njaaloo ak yépp defu ñaawteef. Bu fekkee danga koy defal sa xale, bu la neexee ma ngi koy jàng par juróom-ñaari yoon, di ko defle ci kanamam wala di ko defle sa loxo, raay ko ci kanamam. Incha Allah suñ boroom dina ko wattu ba du njaaloo.